Bantamba TV ñu leen nuyu, leen gërëm, leen sant comme chaque samedi rek. Te nag seen émission Bantamba Cumukaay amati beneen invité nag, ñu jëlee ko fi nga xam ne moom mooy Parcelle. Kooku nag moom mooy Ibou Laye, mën nañu ko tuddee Brada aussi Modou Lo. Fan nga mës a dem jëli mystique fu sore, fu yéeme?
Uuf, foofu man ak moom ñoo fa àndoon ci àllu Ñokoloko baa bi, Ñokoloko baa côté Kédougou.
Kédougou.
Uuf, gars yi jël sama tànk yi, am lu ñu ciy bindu quoi. Man leen waa li ngeen def ni pour la ñu ne ma non, pour ak muy li may protéger pour yow ak gaynde yi quoi, gaynde yi duñu la laal. Ma ni ko gaynde, ma ni leen gaynde, ñu ne ma ah, fi ñu jëm ay gaynde fa nekk de. Baaxum lu ko neex lay wax, xam nga baaxum mën ko si grand baaxum moom. Tey heureusement sax ba waa Ama Baldé gis naa ko ñu def benn sortie boo xamante ni xam nga génn nañ seen staff bi normal, xam ni léegi staff boobu li mu wax la Ama wax.
Kon léegi baaxum amatul droit wax.
Baaxum koy muur yàqal na ko gars yi, dootul wax foofu de. Les gars yi ñooy wax, staff bi ñooy wax léegi.
Yow ban mystique nga demoon jëri, wala boog nga demoon seeti benn sëriñ mu ne la lii da nga koy def, nga ne ko non, man vraiment sama diine mayuma ko?